Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, rawatina mbokki Baay Faal yi, yéen ñu siifar Nihma Ndigal TV di ko topp saa su nekk, seen bi nga xamante ne yootal yoonu Baay Faal mooy yitteem, yaatal yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall rek mooy yitteem. Tey jii di ajjuma le 3 septembre 2021, ñooy fii ci Mbàkke Bawal. Xamee ne tey ji nag la ñu ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, moom Mamadou Moussa Fall bi nga xamante ni moo fi toogoon toogaay Maam Cheikh Ibrahima Fall, toogoon fi toogaay Serigne Modou Moussa Fall. Tey jii ajjuma mooy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall fii ci Mbàkke. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall nag, ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ci ñaan gi. Gis ngeen ko noonu, Serigne baa ngi noonu ànd ak mbokk taalibe yi di génne ci kër gi. Gis ngeen ko noonu, moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñoo ngi ko ñaanam yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li mu bëgg a liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall lépp jàppandi ëpp dëggan saahiran baatinan. Xam ne nag sëñ Amdi Modou Mbenn moom sëñ Modou Mbenn Fall moo fi toog toogaay Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moo fi toog toogaay si Modou Moussa Fall. Kon nag ñu ñëpp ñu dégg na ko noonu, ñu ngi ànd ak Nihma Ndigal TV. Gis ngeen ko noonu, ñu ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall moo nekk noonu, moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Mamadou Moussa Fall, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ko ñaanal Fall yaram mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Yéen a ngi ànd Nihma Ndigal TV tey ajuma ñaanu Serigne Cheikh Jëmb Fall. Waaw, ba tey fii ci Mbàkke Bawal di ajjuma tombeeg le 3 septembre 2021, ñoo ngi fii ci Mbàkke Bawal kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, jàkkaarloog Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall naaru yaa asukanji, moom ngeen di jàkkaarloo nor mu ñëwoon teew ci ñaan gi nag. Tey jii di ajuma nag di ñaanu Serigne Cheikh Jëmb Fall mu fi toogoon toogay Maam Cheikh Ibrahima Fall, toogoon fi toogay Mamadou Moussa Fall. Tey jii di ajuma le 3 septembre 2021, Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ñëw ànd ak Nihma Ndigal TV teew fii ci ñaan gi, dundale ko fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Mbàkke nag. Moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal naar yaa asukañ moom ngeen di jàkkaarloo noonu. Yéen ngi ànd ak Nihma Ndigal TV, teen bi nga xamante ni yaatal yoon Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yitteem. Kooku ngeen di jàkkaar lool mooy Serigne Massamba Fall, moom Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñi dippee ko nag Serigne Massamba Fall borom Ngàcce Fall, moom Maam Moussa Fall moom lañ ko dippee. Moom Serigne Massamba moo nekk noonu ñoon fii ci Mbàkke Bawol nag kër Serigne Cheikh Ndigal Fall di dundal bis bi nga xamante ni ci leen ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall di ajjuma de le 3 septembre 2021. Moom Serigne Massamba Fall moo nekk noonu, mbokk taalibe yi ñëw di ko ziar si, di joxe seen i addiye. Moom Serigne Massamba Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall moom ngeen di jàkkaarloo noonu, maanaam Nihma Ndigal TV. Ba tey yéen ngi ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, gis ngeen ko noonu mu ànd ak mbokk taalibe yi. Gis ngeen ko noonu, Serigne bi dafa gunge woon ay gan yu ko ñëwoon ziar si bay delluwaat noonu. Moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, gis ngeen ko noonu, mu ngi ci biir kër Serigne Cheikh Ndigal Fall fii ci Mbàkke. Gis ngeen ko noonu, tey mu ñëwoon ànd ak mbokki taalibe yi ñaan gi, ànd ak xarit ak am di jàmbe ak soppe yëpp, ñëwoon fii ci ñaanu Serigne Cheikh Jëmb Fall gi di ajjuma le 3 septembre 2021, ànd ak Nihma Ndigal TV. Ñoo ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barke waajuram wa Serigne Cheikh Ndigal Fall, barke maam ja Serigne Cheikh Fall Baye Góor.